يا مكرم ضيفي جارا كان وزارا، يا معين أخدي من قبل أوزارا.
Diwoo ma ko joxoon, diwoo ma ko defoon, diwoo ma ko defoon, loolu du faw lay. Ku nekk da ngay taxaw nga régler suñu borom sa bopp, ndax joxoon na la kàttan ak man-man boo xam ci àdduna mën nga ko jëfandikoo ci jëfandikoo baax, jëfandikoo. Kon responsable doomu aadama dafay engagé wu totalement, maanaam amul lenn lu cay manqué ci mbir mi. Kon amoo ngànt ci dogalal sa bopp ci mbaax wala safaan. Léegi nag gannaaw ba yow xam nga ne ko mbir mi leer na ci sa bopp nag, responsabilité bi la nga koy yëgee mooy da ngay jàpp ne kon la ngay def da ngay jàpp ne nit ñëpp foofu la ñu war a jaar. Bu fekkee da ngaa am ne la ngay def nag nit ñëpp fa la ñu war a jaar nag, kon war ngaa bàyyi xel ne ku ca jaar am nga responsabilité jaar ki mu ci jaar. Kon su may dox man ci wàllu moral, dama naan yoon wi ma jaar da ci dox, gis naa ne mooy yoon wi ñëpp war a dox, te kon ci laay dox. Gannaaw man gëm naa ne nag mooy yoon wi baax, tànn naa ko ci la ñëpp war a dox nag, bu ci ñëpp doxee, bu dee lu baax am naa ci responsabilité, bu dee safaan am naa ci responsabilité. Loolu ñëw na ci xadis bu ko jàngale. Xadis jàngale na nag képp ku rëdd aw yoon muy yoon bu baax, képp ku ca jaar bu amee yoon da nga ci amu yoon. Waaye itam képp ku rëdd aw yoon muy yoon wu baaxul, képp ku jaar am ca bàkkaar, yow mi ko rëdd da nga ci am bàkkaar. Mooy ne kon nit ci wàllu jikko ak melokaan, boo àggee ci daytalum ne man kat sama doxin wii gëstu naa ko boo xam ne ci la ñëpp war a jaar ma jaar ci, boobaa nag yaa ngi door am, yaa ngi door gëm ne am nga responsabilité ci mbir mi. Foofu nag kon ci la déggin wi nga xam ne ci wàllu yëg-yëgu biir ci lay toseeg déggin wi ci wàllu pratique, ci wàllu jëfandikoo. Kon nit buy tëral bopp aw yoon day gëm ne kon ñëpp la koy tëralal, war caa ànd ak ñëpp. Kon liberté ak masuliya, maanaam xorriya ak maanaam boog wala boog liberté ak responsabilité, ñoom ñaar mënuñoo taxali ko. Mënuñoo waxtaan itam nit ku am responsabilité te amul liberté. Moo tax kuñ forcé wala ku fàtte wala ko juum, duñ ko jàpp ne la muy def am na ci responsabilité. Bu fekkee dañ laa forcé ci jëf ji, wala ba nga koy def da ngaa fàtte def ko, wala da ngaa juum def ko, dañuy jàpp ne kon la ngay def amoo ci responsabilité bu mat sëkk ci lu mu gàtt gàtt, wala boog bu fekkee am nga ci responsabilité du responsabilité bu mat sëkk. Jëf jooju ci ni yenn ñoom al fi'lul mutawallid. Fi'lul mutawallid mooy jëf joo xam ne nii ba nga koy def jubluwoo ko, la ci juddoo jubluwoo ko ci, loola doo ci am responsabilité. Ci misaal tey man su ma jëloon portable bi, ku ne xam ne portable du rey ci, wala boog lu ko gën a woyof, su ma jëloon mouchoir bi rek woyof lool, ma sànni ko nit mu jaar ci faatu, ku nekk xam ne ni mouchoir du rey, wala boog warut ma daawul rey doomu aadama ci liñ xam ci ama xam. Jëf jooju responsable bu ma ci am bokkut ak ma jëloon paaka jam ko nit mu faatu. Jëf jooju moom jëf mu tax kon responsabilité dem noonu lay demee. Moo tax ñun la ki ñu forcé wala ki nga xam dafa fàtte wala ki nga xam dafa juum def la muy def, duñu jàppe ne am na ci responsabilité bu mat sëkk. Kon responsabilité ak liberté ñoom ñaar ñooy ànd. Loolu nag bu ñu ko déggoon day baax lool ci suñu dund, dañuy jariñ fu baree bari. Fi mu nekk nii ñun dafa bari ñun ñoo xam dañuy làqatu ci gannaaw dogalu bu Yàlla ak àtteem. Nit day def jëfam ju rëy rëy ba mu neex ko, bu ñëwee ñu ne ah loolu de Yàllaa ko dogal. Kon ana doomu aadama. Ci misaal tey man su ma yoroon oto di ko dawal, mu wóor ma ne fii mbooloo fii jaar, ma yor oto di ko dawal 100 ci biir dëkk bi, 100, ma di ko dawal 100 ci biir dëkk bi, ba fel ci nit mu faatu, dañ kenn bu kenn wax ne dogalu Yàlla la, kooku chauffeur bi doon dawal oto bi moom moo ko responsable, kenn moo am responsable. Tey su ñee ma tabax bi dama ko war tabax, fer nangam laa ci war a def, ciment bi ci war a def nangam la, dosage bi nangam la, xeer sangam laa ci war a def, loolu lépp ma bañ koo def, ñëw def ko nu ma neexee, ay nit ñëw dëkk ci tabax bi daanu seen kaw, mbooloo faatu ci, alal yàqu ci, kan moo ci am responsabilité? Ki ko doon tabax moo ci am responsabilité. Kon nit ñi dañoo war a gëm ne ba ngay def la ngay def ànd ak sa xel di ko def, lu ca juddoo kenn du la ko gàddul, yaa koy gàddul sa bopp. Noonu nag kon dañuy gis ne kon liberté ak ministre kenn mënu ko dàq ci lislaam, wala sax bis safaan dafa am cosaan ci lislaam. Lislaam dafa saxal ne kon nit libre na, waaye itam liberté boobu moo koy jox responsabilité, mën da ñàkk, ndax ngir sariya mën a am maanaa sax nit dafay libre, ndax sariya pour yoon ay togg ay jëf la yu ñu lay togg, te nit boo koy togg jëf day fekk mën a am sañ-sañu bañ a def ak def. Bu fekkee amul sañ-sañu bañ a def ak ñàkk a def, du am responsabilité la muy def. Kon balaa ko mën a am day fekk mu dem noonu. Mu des na kon l'islam kon liberté du ko dàq, waaye daf koy nos. Waxoon nañ ko ci départ. Nos gi nag mooy mu xamal la ne la fii ak fii boo ko fi jëfandikoo lii ak lii nga ci am, nii ak nii boo ko jëfandikoo lii ak lii moo la ciy fekk.
Kon kay njuumte lu mag li nga xam ne ñun ñëpp daf ñuy dal mooy nëbbutu gu ñuy nëbbutu ci gannaaw liberté boobu ngir daw suñuy responsabilité. Loolu nag du liberté, mooy loolu moom mooy anarchie, mooy ay caaxaan dëgg, mooy nit ñi gëm ne dañoo am ku nekk am nga sañ-sañu def ak bañ a def, waaye kenn amul sañ, amul responsabilité bi def loolu moom amut kii. Loolu nag jëpp nañ jamono ji ñu toll nii lépp ci li ñuy dund loola la, mooy nit ki day def la ko neex ba pare du nangoo assumer responsabilité yi cay juddu. Loolu nag wuute nag déggin bi liberté am. Mu des na kon léegi nu war a xool nag gannaaw bu ñu ko jéemee leeral noonu te muy lu xaw a jafe ndax baat bi dafa raflewu. Kon nag dañuy xool ay pàcc bu nekk ñu xool na ca lislaam mayee liberté. Ñu ñëw ci xoriyat tafkiir te mooy liberté ci xalaat. Nit bokk na ci liñ koy xamle bu ñu wax kan mooy nit, da nga naan nit day ndundat la, ndundat la boo xam ne nii day xalaat. Kon xalaat mooy yaxub cosaanu doomu aadama, saalub doomu aadama dëgg-dëgg la tax ñuy wax nit mooy xalaat, mooy jëfandikoo xelam. Moo tax nit bu noppee am xel wala mu noppi koo jëfandikoo dañ koy jox weneen tur, kenn dootu ko tudde nit. Nit ko am xelam dem wala jëfandikootul xelam am na weneen tur wu dul nit. Kon nit ak xalaat ñoom ñaar dañ koo mooñaale xalaat. Nit ni muy juddoo di lekk di naan noonu lay judduwaalee xalaat. Ni muy juddoo di am yeneen yëg-yëg yoo xam daf koy judduwaale noonu lay judduwaalee xalaat. Moo tax loolu nga xam ne Yàlla daf koo mooñaale nit, kenn mënu koo xañ doomu aadama. Gis nga maanaam sañ-sañu xalaat kenn mënu koo xañ nit. Ak lu ñu la mën di def ak lu ñu la mën di teg, sañ-sañu xalaat moom mi ngi ci yow ndax danga ko judduwaale, kenn mën la koo xañ. Waaye nag xalaatin mi ngay judduwaale ak xalaatin mi nos orienté ko mu tegu ci yoon dañoo bokkul. Ci misaal tey wax nañ léegi ne nit dafay judduwaale lekk ak naan. Xale bu ndaw ab liir wala parental fi nekk nii lépp lu mu gis mën na koo lekk. Suuf sax boo ko tegoon fii mu tibb ci suuf si def ci gémmiñam ndax defe na ne war na ko mën a jariñ. Kon foofu ay waajuram ñoo war a dox digganteem ak mu bañ a jëfandikoo loolee ndax wér-gu-yaram ak wér-gu-xelam ci la nekk. Moo tax dañ koy leeral ne ko nag lii ngay lekk du nii, kenn du ko lekk, di ko tere ba mu xam ne baaxul, xam ko ne dafa baaxul, bu ko defee ba mu bàyyi ko. Noonu ñuy doxee nit, noonu ñuy doxee diggante nit nag ak jëfandikoo yooyu nga xam ne Yàlla daf ko ko mooñaale, noonu la ñuy doxee diggante nit ak orienté xalaatinam wi nga xam ne ni Yàlla daf ko mooñaale mu judduwaale. Bu ko defee kon nit duñ kenn mënta dox digganteem ak xalaat, waaye nag mën nañoo orienté xalaat bi jubanti ko ba mu teg ko ci yoon yoo xam ne nii da koy amal njariñ. Moo tax dañ ko naan bul xalaat ci jëmmi Yàlla ji, waaye xalaatal ci mbindaafanu Yàlla yi. Ndax jëmmi Yàlla ji boo ci jubalee sa xalaat da ngay dem ba sa kàttanu xalaat gépp jeex ci te doo ko mën a matale, doo mën a matale jëmm ji. Te koo wax nag mooy nga sonn coono buy dem ci neen. Moo tax ñun la kon bépp coono boo nga doon daj ci xalaat loo xam ne doo ca jëriñ njariñ muy dem ci neen, fexeel ba dugal ko ci loo xam ne daf lay amal njariñ. Moo tax lislaam nangu ne ku nekk judduwaale nga sañ-sañu xalaat, waaye nag day ñëw nosal la ne la xalaat boobu fexeel ba di ko jumale ci loo xam ne nii daan la amal njariñ. Ba lislaam sosoo ba léegi nag dañoo gis ne sañ-sañ boobu daf koy sàmm. Civilisation bi nga xam ne nii jullit ñoo ko taxawaloon tegtal la ci. Xalaatkat yi gën a mag ci àdduna bi léegi ci jullit lañ départ. Tey boo jëloon maanaam xam-xam bi ñuy tuddee philosophie, philosophie mooy xam-xamu xalaat. Tey buñ koy waxtaanee ba jël suñu jamono tey jii, jullit yi ñoo ko téye, yokk ko, sàmm ko ba jébbal ko ñeneen ñu mën koo jëfandikoo. Tey buñ la tuddaloon tur yu mag a mag, ku mel ne Imam Ghazali, ku mel ne Ibn Rushd, ku mel ne Kindi, ku mel ne Farabi ak ñu mel noonu nga xam ne xalaatkat yu mag yi ci àdduna bépp nangu nañ ay xalaatkat yu mag lañ, moo ne ay jullit lañ woon. Kon bu fekkonte ne sañ-sañu xalaat amul doon ci lislaam, ñooñee duñ fi nekk tey. Te moo ne ñooñee tey bari na xalaatkat ci wàllu Occident yoo xam ne ni tey ñooña seen xalaat la ñuy jariñoo, ci lañ taxaw ba taxawal seen xalaat yu bopp. Kon ba islaam taxawee bay ni mu taxawee ba taxawal civilisation, xalaat nit ki dafa amoon sañ-sañu xalaat. Moo tax même ci sariya daf ciy feeñ, lislaam dafa feeñ ne dañuy wax jëf leen seen, jëfandikoo leen seen xel. Bari na aay yu ñëw ci Alxuraan yoo xam ne li muy tegtal lépp mooy jëfandikoo sa xel. Xanaa du ngeen xalaat, xanaa du ngeen jëfandikoo seen xel yu mel noonu. Day dem sax ba ne la bu fekkee jëfandikoo woo sa xel nag, yàgg bàyyi may yéen yi wala sax bàyyi may ñoo lay féete kaw. Kon lislaam dafa soññee ci nit ki jëfandikoom xelam ci wàllu xalaat. Li ci àddina bépp suñu borom daf ne fu leen neex xalaat leen ci, ndax mën ngeen koo jariñoo. Fu ngeen mën a àgg ci wàllu xalaat ci àddina, kenn doxul seen digg ak moom.
Dee leen dox ci kaw suuf si, yor seeni xel ak seeni xalaat, di yor seeni xel di xalaat, yor seeni nopp di dégg, yor seeni bët di gis. Li ngeen di gis di ko dégg, seen xel di ko analyser, ngeen di ko mën a jariñoo. Kon lislaam soññe na ba tàyyi ci wàllu xalaat. Léeg-léegi sax dafay nekk farata ci nit, nit di jëfandikoo xelam. Dafay nekk léeg-léeg farata ci nit, barab yi bare bare dañ naan da jëfandikoo sa xel. Xam ngeen ni Muaaz ibn Jabal ba koy yonent bi yónni fële, ba mu ko laajee daf ko ne nangam ak nangam soo ko mu ne ko nag ma jëfandikoo sama xel. Mu ne ko mbir maa ngi noonu. Kon xel suñu borom daf ñu koo jox ngir ñu jëfandikoo ko, te xel moomu nag moo ñuy wuutale ak bàyyi ma. Suñ ko xasee ñàkk a jëfandikoo, ñoog bàyyi ma ñooy yem, wala bàyyi may sax dañuy daal di tane. Te ba ci mbirum diine yi sax, lislaam dañu ubbi bunt bu yaatu ñu mën cee xalaat. Ndax lislaam xam na ne alxuraan bi mu wàccee dafa wàcc ci bëbëstal, andiwul détail yépp. Te doomu aadama nag dundam bis bu set saa yu xëyee yu bees da ciy am. Ñu ne ko nag yu bees yooyu nga xam ne day feeñ ci sa dund bis bu set, dañ laa sant nga jëfandikoo sa xel ngir natt ko ci yooyu nga xam ne lislaam alxuraan da koo tudd ci bëbëstal, nga xool noo cee génne at. Loolu mooy ijtihaad, mooy ijtihaad mooy farlu. Farlu ci diine weesu loolu mooy am na lu bees loo xam ne nii mën naa am ñëwut ci détail ci alxuraan, ñëwut ci détail ci xaddis, nga jëfandikoo sa xel ba nattale ko ci la nga xam ñëw na ci bëbëstal, nga génne ci àtte bu bees. Loolu mooy ijtihaad, te loolu xel moo koy def. Xam-xam bi ñu te usul fiq, ku nekk xam na ne la ci ëpp ci moom xel a koy def, li ci ëpp xel a koy def. Ilmul kalaam bii ma waxtaane woon léegi moom léppam xel mooy ni ñuy mën a jëfandikoo xel ba layal yaxub diine te duñ andi beneen yaxub diine. Fi ne ci misaal tey am na koo xam boo doon waxtaan ak moom te moom gëmul alxuraan, nga di ko taril aay alxuraan yu jeex yu dul jeex, moom doo ko mën a convaincre. Fa nga koy mën a convaincre mooy da ngay teg aay yi fële, def ñëw ak moom ci wàllu xel, bu mën koo convaincre ci wàllu xel. Loolu mooy njariñu ilmul kalaam. Mooy ilmul kalaam bi muy sosu dañoo gis ne am na ñu baree bari ñoo xam ne nii jullit yaa ngi jëflanteeg ñoom te gëmuñu alxuraan, te jullit yi war nañu leen convaincre ci alxuraan. Ñu ne kon ilmul kalaam loolu lay jëriñ. Mooy ilmul kalaam mooy jëfandikoo xel ngir mën a défendre diine. Kon am na xam-xam yu baree bari ci lislaam yoo xam ne nii xel kese moo ko jur, moo ko jur. Fiq bi ngay gis ñu koy jàng, li ci ëpp boroom xel ñoo gëstu nattale ko ba génne ci yu baree bari, foofu lay dellu. Kon lislaam xañul kenn sañ-sañu xalaat, waaye ni ma waxoon léegi kon da koy nos comme ni muy nose dund. Lislaam diine la joo xam dafa ñëw ngir nos dund doomu aadama, kon nag du ca bàyyi léegi. Kon nag ni ñuy orienté nit ki ci la muy lekk ak la muy naan ba du lekk lu koy lor wala lu koy gaañ, noonu tam lañ koy orienté ci wàllu xel ak xalaat ba xalaatam du ko jëfandikoo ci loo xam da koy lor, waaye da koy jëfandikoo ci lu koy jariñ. Waaye nag dox diggante nit ak xalaat moom kenn mënu ko, ndax suñu borom daf ñu ko mooñaale. Waaye nag nit ku nekk boo amee xel xam nga ne du caagee du ko ne lu ñëw rek nga dugal ko ci sa biir xel, wala boog lu ñëw nga dugal sa biir. Lekk gu mën doon bu ñu la ko tegaloon, balaa nga koo lekk da nga ko xool. Ci misaal tey bu ñu la tegoon lekk ci lëndëm ku këris, lëndëm këris, il faut que nga taalu lamp xool li ngay lekk lu mu doon. Naka noonu tam xalaat yi noonu la war a demee. Mbir mu nekk balaa nga caa xalaat war nga koo nit ba xam amal na la njariñ wala amal la njariñ. Bu la amal la njariñ nga jëmale ci sa xalaat, bu la amal njariñ nga jël sa xalaat jëmee ko feneen. Kon sañ-sañu xalaat ci lislaam lu ñu sàmmal nit ki la, te itam kenn mënu koo teree nit ki. Bu ñëwee ci wàllu pas-pas, xëy na fi ñu gën a critiquer lislaam nag ci ay noonam mooy ci wàllu sañ-sañu am pas-pas. Ndax nit am na sañ-sañu gëm lu ko neex wala amul sañ-sañu gëm lu ko neex. Ñu bari dañoo jàpp ne lislaam day dox diggante nit ki ak gëm la ko soob. Loolu nag bu ñu koy waxtaanee, am na ñoo xam ne noonu lislaam yi dañ koy tuumaal lislaam, waaye sax am na benn benn ci jullit yi ñoo xam ne nii xëy na ñàkk yëf ñàkk leer seen bopp moo tax dañu jàpp ne lislaam day forcer nit ki ci pas-pas. Waaye ku nekk xam ne lislaam forcer wu nit kenn ci pas-pas. Fi ñu ciy waxtaan nag léeg-léeg ñu wéer ko ci ñaari mbir. Ci misaal léeg-léeg ñun nag lislaam kat gannaaw boo duggee doo ama sañ-sañu génn, kon dalaa forcer. Loolu dana am luñ ci leer. Léeg-léeg ñu ne lislaam day jël jaas yi xeex ak nit ñi, forcer la dugal la ci diine. Loolu bu leeree defe naa ne daañu xam ne amu ci leen, amu ci wéru ci. Moo tax bu ñu seetantaloon bu baax rek lislaam, daañu xam ne lislaam suñu borom ni mu xamee doomu aadama moom mi ko bind defal ko man-man boobu, dana xam ne forcer nit ci wàllu pas-pas amul njariñ. Ndax pas-pas mbirum biir la, mbirum xol la, te xol nag ku nekk yaa moom sa xol, la nga cey gëm ak la nga cey bañ a gëm, yow dong yaa ci mën a soppandiku. Moo tax forcer nit ki ci pas-pas amul njariñ.
Moo tax fi mu nekk nii, même bu ñu forcé woon nit ki ne ko tey nga nekkub jullit, ba mu wane ci kaw ne nekk naa ab jullit tam, ñu kooku naafeq lañ koy tudde. Ndax la muy fas wane ci kaw du ko dund, du bokk ak la mu fas ci xolam. Ndax la muy fas ci xolam kenn mënu ci àgg ba soppax ni ko. Moo tax kon pas xuriyatu aqida, maanaam fas am sañ-sañu fas li la neex, loolu ci xol doomu adama lay doon, te kenn mën ta dox digganteem ak moom, kenn mën ko imposer ne ko lii ngay fas. Même boo ko waxoon ba mu ñëw jàkk jullee ko war a ko def lépp itam, bu ko neexee mu fas kéefër ci xolam, kenn mënu ci dara. Loolu nag lislaam teel na ko xam. Moo tax li Alxuraan jàngal nañu ne diine amul force, kum neex nga gëm, kum neex bul gëm. Léegi dana war nag ne nag boo gëmee am nga lii, boo gëmul am nga lii, waaye nag nga assumer ses responsabilités. Bu fekkee tànn nga ñàkk gëm, lu ciy juddoo bu ko jiñ kenn. Boo tànnee gëm tam, loo ci gañe xamal ne yaa ko tànnal sa bopp. Foofu tam bu ñu koy wax ne xëy na jubluñ ci ne lislaam dafa yem ak diine yëpp, déedéet. Ñun ci gëm nañu lislaam mooy diine ji wér, waaye nag principe moom mooy ne kenn du ci forcer kenn. Kum neex nga nekkub jullit, kum neex nga dem nekk leneen, ci sa responsabilité lay doon. Loolu bu ñu delloo ci histoire l'islam dañ koy gis baree bari. Ku nekk xam nañ ne yonent bi mu defee fatxu Màkka, booba Xurays ña fa dëkkoon ca Màkka, ñi ci ëpp ay yéefar lañ woon. Waaye ba mu ñëwee mbooloo mu baree bari ak ngànnaay yu baree ba ëpp leen doole, xamal leen ne nanguwaat naa Màkka ci seeni loxo. Bu ko neexoon mooy leen par force tey yéen ñëpp da ngeen dugg ci lislaam, te boobaa ñu bari daañu wane ne dugg nañ ci lislaam, donte ay naafeq la ñu doon. Waaye lu mu leen wax ba mu daf leen dem leen booy ngeen ña ca lislaam doy ñu dugg ci lislaam, ña ca des dem seet leen luñ def. Kon sañ-sañu am pas-pas ci lislaam luñ garanteel doomu aadama gi la, kenn du ci forcer kenn, ndax daa mënta nekk. Boo ko bëggoon tam daa mënta nekk. Omar Ibnu Xataab ba mu demee Xuds ubbi ko, fekkoon fa chrétiens yi ak ña fa nekkoon dafa doon fa dund yor jeneen diine. Ba mu ko ubbee daf ne leen yéen a ngi nii, seen dund garanteel nañ leen ko, seeni église kenn du ko laal, seeni croix kenn du ko laal, kenn du lor kenn ci pas sababu diine. Kon dañ leen a bàyyi ko ca bëgg dugg ci islam dugg, ña ci des des ci seen diine. Ba léegi boo demee foofa ay chrétiens ña ngi fa di fa dund. Kon li sañ-sañu am pas-pas loolu lu wér la ci lislaam, tey mën nañ ko jàngee fu baree bari. Mu des nag kon léegi problème mu tubbi, dugg ci lislaam ba noppi nag tubbi. Loolu moom moo matal leeral ci boppi nit ñi. Loolu tam leneen la, beneen déggin lañ ci war a am. Moom ci gëstukat yu baree bare ñu ci jot a yër, dañu wax ne tubbi dafay yàq système bi. Maanaam dangaa def aw nosin ba noppi, nit ñëw bëgg a yàq nosin woowee. Kon foofa mbugal mañ koy def foofu la gën a jëm ko ci pas-pas bi. Ndax dañuy gëm ne système bu nekk dafa am ay règlement, maanaam mbooloo moo gis ñu tënk dañuy am règlement intérieur, maanaam loo xam moom nañuy nose seen bopp ci biir, mooy la ñuy nangu ak la ñuy bañ ci biir mbooloo mi. Dañ naan la nangam ku ko def ci biir mbooloo mi am na sanction nangam dana tegu ci sa kaw. Léegi nag bala ngaa dugg ci biir mbooloo mi nag, lañ bëgg mooy nga xool sart yooyu ba mu doy. Soo ci xasee dugg nag ba tënku ci nag, boo jalgatee sart mbooloo moomee nag, la la dal yaa ko teg sa bopp. Boo ko la tegee, bu ñu la tegee mbugal moomee, kon jàppal ne da nga ko war a nangu. Bu ñu joxoon misaal mu gàtt, maanaam li ñu ëpp ñun xam ko te mooy coupé. Coupé mooy li ñuy def ci terrain yi, football ak yu mel noonu. Ku nekk xam na ne bokk ci pom yi, coupé bi nga bokk ci, yow lay neex. Bu la neex nga bokk ci équipe, nga bëgg cee bokk, loolu yow sa sañ-sañ. Waaye nag boo xasee dugg ci biir terrain, bokk ci ñi bokk ci coupé bi moom, am na règlement yu sem yu tara tar yu ñu teg yoo xam ne nii sañoo ko xëtt, te boo koy xëtt ñu teg la mbugal. Mbir mi noonu dong la mel. Kon système bu nekk dafa am règlement intérieur boo xam ne nii moo koy tënk. Règlement intérieur boobu nag, képp ku xëtt nag, am na sanction boo xam bu dalee sa kaw da nga koy nangu. Mbirum tub itam nag foofu lañ koy dugal, ndax bu dul loolu day am ñoo xam ne nii dañuy ñëw dugg ci biir yëf yi ngir yàqu. Ñooñu nag bu ñu duggee ci biir yëf ngir yàq ko nag, bu fekkee teguñu woon ay sart ak yu tar yoo xam ne nii da leen di wóor ne bu ñu ko yàqee lii dana dal seen kaw, mën nañ ko def ci tayef. Loolu sax Alxuraan daf koy wax. Am ñoo xam ne nii dañ ne ñenn ci ñi gëmutoon lislaam nee nañ dañ daan yebal ay nit ne leen da ngeen di dem, bu ngeen demee daal di ci tuub ne dugg nañ ci lislaam, bu ngeen xëyee def ko digg bëccëg ngeen def ko, bu ngoonee ngeen génnaat. Bu ko defee bu ngeen génnee ñi dugg nañ ci lislaam dañ naan xool nga ak comme gars yi dugg nañ ba génn de, kon yëf yi nag mbir a ngi ci biir. Loolu système yàq mbooloo la, xam nañ ko, système yàq mbooloo la. Mbooloo yu bari bari boo ko bëggee tas da ngay fexe ba adhéré dugg ci biir. Boo duggee ci biir nag dégg fa diir daal di génn. Boo génnee nag mbooloo mu bari ñi, maanaam ñi seen pas-pas dëgërutoon ñëpp dañ lay topp.
Ndax dañ naan comme diw génn na de, man yaakaar naa mbir mi kon nag am na leen la ci biir. Loolu façon yàqin mbooloo moo tax lislaam nag ngir sécuriser mbooloom jullit nag mu ne nag boo ci xasee dugg nag amatoo sañ-sañu génn. Moo tax ci lislaam dañ naan la am nga sañ-sañu dugg ak bañ a dugg, waaye nag gëmal ne bokk na ci sart lislaam mooy boo duggee doo génn. Léegi nag xoolal ba xam, léegi nag boo xoolee ba sart boobu nga nangul ko sa bopp nag, boo duggee boo génnee bu ñu la tegee mbugal moom jàppal ne kon yow yaa bëgg a yàq, yow yaa ko teg sa bopp. Moo tax ñenn ci gëstukat yi ñi gën a dëppoo ak jamono ji, ñi gën a jamono ak jamono ji, ñoom dañ naan problème mu tubbi problème la politique la gën a nekk ci problème mu diine, problème mu société la gën a nekk ci problème mu diine, système bi lay gën a laal ci pas-pas doomu aadama. Ndax fi mu nekk xas tubbi moom même boo ko delloo si woon tam du amal njariñ, duñu amal njariñ mbooloo. Kon ki tubbi mbooloo mi la tooñ, mbooloo mi la tooñ, waaye tooñul pas-pas bi, mbooloo mi la tooñ, mbooloo mi nga xam ne jullit yi ñun la tooñ. Bu ko defee nag lañ koy teg mbugal mañ koy teg nag moom ñoo koy dawal. Moo tax ñenn ci gëstukat yi ñu mujj a génn ñoom dañ ne mbugalum tubbi du rey, waaye dañuy xool maanaam tolluwaayu lim def ñu teg ko mbugal mu toll noonu. Xëy na ñun nag ci masa maanaam wala boog ngir mi ñuy dox la muy wax wuuti na ak loolu, waaye am na ci borom xam-xam yi mujj a génn yoo xam ne nii ñi ngi wax ne maanaam mbugalum tubbi du rey nit ki, waaye dañuy xool moom tolluwaayam ñu teg ko mbugal mu toll noonu, ñu teg ko mbugal mu toll noonu. Xëy nag waaye nag fii bu ñuy waxtaanee kon ñun li mazhab Maalik wax moom la ñu gën a moom la ñuy wéyal, waaye teewul nag lii itam am na xalaat yu ci dugg. Te lii may wax itam ku ci bëgg a gën a yaatu am na téere yu bare bare yoo xam boo ci dellu da ko fay gis. Am ku jox Cheikh Rachid Al-Ghannouchi, borom xam-xam la, mi ngi dund, tunisien la, di jiite mbooloom jullit yu baree bari ca Tunisie, bind na téere tuddee ko al-hurriyatul amma fi dawla islam. Boo fa demee li may wax dana ko cay leeral, pas-pas mbirum tubbi dana ca leer lu baree bari. Kon boo ca demee mën nga caa gën a yokk. Kon tubbi du problème mu forcé nit ci diine, waaye nit ki dafa jalgati sàrt ñu teg ko mbugal mi ñu ko war a teg. Kon jotiwut daraak sañ-sañu pas bi. Bu dee lu mel ne jihaad, jihaad tam ñu bari dañ naan jullit yi dañuy jëfandikoo ngànnaay ngir forcer nit ñi dugg ci diine. Loolu tam ku nekk xam na ne jihaad ci lislaam imposé diine taxu koo jóg, yeneen mbir mooy daje jihaad door am. Tegtal bi mooy ne ñaari jullit yi bu ñu xeexee ay nit ba gañe leen, dañ leen di tànn la, dañ naan la kum neex nga ñëw dugg ci lislaam, boo nekkee jullit yaa ngi ñu ne yam ci lépp. Bu la neexee tam nga des ci sa diine, boo desee sa diine nag da ngay joxe galak, maanaam da ngay joxe impôt. Impôt boobu lu tax nga koy joxe? Ndax lekkat fi nga nekk lislaam jullit ñoo koy yilif, ci état islamique nga nekk, moo lay aar, maanaam marafiq wala bokk service yi fi nekk yëpp nga koy jariñoo, te état islamique moo ko moom. Jariñoo googu ngay jëriñoo service yi nag ak aar googu la état bi aar nag moo tax nga di ko jox impôt bi nga koy jox. Waaye bu la neexee nga des sa diine. Kon bu fekkonte ne dañuy forcer nit ki ci diine, buñ ko xasee gañe dañ ko naan par force da ngay nekk ab jullit. Te boobaa dañ ma waxoon léegi rek moo ci ñëw, du nekk ab jullit waaye am naa fekk ngay indi. Te loolu boo demee ci l'islam, civilisation musulmane jullit yi, da ngay gis ne li ñuy ahlu zimma, ahlu zimma mooy ñi nga xam ne nii dañ doon dund ci biir état islamique waaye nekkuñu woon ay jullit. Ñooñu amoon na ci biir islam. Kon jihaad forcé nit ki ci diine tax koo jóg. Ubbi yi nga xam daa nañ ko def itam, dem nañ ubbi nañ Rome, ubbi nañ nangam Palestine, ubbi nañ feneen ak feneen. Loolu itam choc des civilisations moo ko andi woon. Jamono yi booba maanaam byzantin dañoo ne fële, romain yi ne fële, perse yi ne fële, ku nekk yor sa civilisation, civilisation doon xeex ci seen biir. Loolu moo gënoon ubbi, moo gënoon andi ubbee gi, waaye du woon nekk sax l'islam, ndax l'islam dëgg la ci la bokkoon, waaye fu ñu ubbi itam kum neex nga des ci sa diine. Kon loolu liñ ciy déggee mooy ne kon jihaad dañ koy def ngir défendre suñu bopp, waaye du def nga ngir imposer kenn diine. Kon l'islam imposer kenn diine, du ci jihaad, du ci tubbi ba, du ci pas-pas bi. Ñu bari nag noonu l'islam dañ naan l'islam dafa tasaaroo ci jaasi, jaasi lañ ko tas ndax dañoo forcé nit ñi dugg ci l'islam. Te wax naa léegi nag ne nit ki même boo ko forcé woon ba mu ne gëm naa tam du dox mu am pas-pas, ndax am naa fekk ngay am, te l'islam soxlawut naa fekk, ku gëmal boppam moom la soxla. Kon l'islam saxal na sañ-sañu fas-fas, bàyyi la nag nga xool ba mu doy la. Moo tax dañ naan la bul ne rek fii laa fekkoon samay baay samay maam ñu ne ci, déedéet, dañ naan la xoolal ba mu doy la. Bokk na ci lii tax nga xam ne doy na nag mooy mu wóor la nag boo duggee doo génn. Te defe naa ne nag ku nekk ñun bala ngaa dugg ci mbir, boo fekkee yaa ngi jëfandikoo sa xel, da nga xalaat, xool, càmbar ba mu doy la nga door caa dugg. Bu la xasee doy nag, boo ca duggee nag lépp lu la ci fekk nag Jéem a la assumer say responsabilité. Kon tam foofu dañuy gis ne lislaam xañul kenn sañ-sañu fas-fas pas-pas. Bu ñu ñëwee ci wàllu sañ-sañ bi nga xam moo gën a tasaar jamono jii, mooy sañ-sañ wax sa xalaat, am sa xalaat wax ko. Mooy nit ki ñu may ko li muy yëg ci biiram, mu mën ko wax ci xalaatam, te kenn du ko xatal, kenn du ko bundu xataal, kenn du ko teg benn pression. Loolu itam sañ-sañ la boo xam ne nii liberté daf ci jëm. Loolu nag askan wu amut dañ naan ñooñu askan wu dictature la ñu dund. Dictature mooy kenn nit rek mooy xalaat, keneen amul sañ-sañ wax sa xalaat. Wala li ñuy wax despotisme. Despotisme ak dictature daanaka soriwuñ lool lool. Ndax nag kon lislaam am may na nit mu wax xalaatam. Foofu dañuy gis ne bu ñu delloo ci lislaam, dañuy gis ne sax moom da koo saxal bu baax a baax a baax. Nit ci lislaam ku nekk dañ laa war a bàyyi nga wax sa xalaat. Bu ñu jëlee principe bu diisoo, ñëw na ci Alxuraan ay aaya yoo xam day wax nit ñi ne leen seen mbir mii kat da ngeen koo war a diisoo ci seen diggante. Amul kenn ku naan man dong may xalaat, ñu des duñu xalaat. Wa amruhum shuraa baynahum. Kon liñ seq ñun ñëpp dañ cee war a diisoo. Diisoo nag ku koy def mooy yaa ngi wax sa xalaat. Ku nekk dañuy déglu sa xalaat. Bu ñu dégloo xalaat yi ba noppi nag màndaxe ko. Bu ñu ko màndaxee ba nag door a jël décision. Kon diisoo ko. Yonent bi Yàlla ko wax ne ko li ngay def lépp diis ci diisoo ak nit ñi, wa shaawirhum fil amr. Kon islam ubbil na nit ñi buntu ñuy wax seen xalaat. Xëy na ñàkk a dégg lislaam kay mooy tax ñu dem ba mu jàgg ñu jàpp ne lislaam boo ci xasee dugg imaam dong war a xalaat wala diw dong war a xalaat. Déedéet, ñëpp war a xalaat. Imaam sax amul sañ-sañu jël décision te dellusiwul ci ñim seqal mbir mi, ñu waxtaan ci. Ku nekk génne sa xalaat. Bu ñu génne suñu xalaat nag ba jël décision des nag, kilifa gi door jël décision. Bu xasee jël décision nag, assumer décision bi mu jël. Ñëw na ci xaddis yonent bi ne diine de laabirante rek la. Ñu ne kan la ñuy laabire? Mu ne Yàlla ak yonentam bi ak njiitu jullit yi ak mbooleem jullit yi. Kuy wax laabirante nag da nga wax wax sa xalaat. Moo tax sa kilifa sax dañoo bëgg la ngay xalaat nga di ko wax. Jullit bu ñëw ci yow dañoo bëgg la nga xalaat da nga jàpp ne mooy lu baax, bu fekkee wax na caa yow nga wax ko. Dem nañ sax ba ne bokk na ci jihaad yi gën a kawe, du rek nga tuur sa deret ci lislaam, waaye nga foog nga fekk njiit lu jeng nga taxaw ne ko da ngaa jeng. Loolu nee nañ bokk na ci xeeti jihaad yi gën a màgg, te loolu wax sa xalaat. Kon wax sa xalaat ci lislaam léeg-léeg sax day war, léeg day war nga génne wax sa xalaat. Ndax bu ñu nee la diine laabirante la, te da ngaa war a laabire yon Yàlla, laabire yonente bi, laabire imaam yi, laabire jullit yi, kon laabire googu day daan nekk warteef ci yow. Kon wax sa xalaat mën ta ñàkk. Dem nañ sax ba ne la nit su fekkente ne dafa gis dëgg war caa wax, man caa wax te waxu ca, jàppal ne seytaane su luu la, seytaane su muuma la. As-saakitu ala laq seytaanun axras. Maanaam nit bu gisee dëgg war caa wax te waxu ca, jàppal ne seytaane su muuma la, daa mën tax waaye mooy seytaane ci boppam. Fekkee diine nag joo xam ne gisee na noonu sañ-sañ wax sa xalaat nag, kenn mënta tuumaal lislaam ne ko da ngay dox diggante ñi ak wax seen xalaat. Te bokk na ci li ñuy tuumaal lislaam, dañ naan ne bu ngeen fi defee état islamique kenn dootu wax, kenn dootu dindi, kenn dootu def. Loolu ci ñàkk a dégg diine lislaam ci la bokk. Lislaam nag kon ni ma ko waxoon départ ba tey, dafa ñëw ngir organiser dundin doomu aadama. Te liberté bu ñu organisé wul nag mooy ay caaxaan ci boppam. Moo tax nim la mayee sañ-sañu nga wax sa xalaat nag, daf lay teg ci yoon wi ngay jaar wax sa xalaat. Mooy ne xalaat bi ngay wax na nga tànn yoon wi gën a rafet te gën a baax te gën a jekk te gën a yell, nga waxe ko noonu ngir mën koo jàllale ci keneen. Loolu lañ la sant. Kon dañ la koo nosal, dañ la kenn waxul bu ko def, waaye dañ la ko organiser. Moo tax dañ naan la booy weranteeg ñële nga xam ne ay duñ ay jullit, fexeel ba weranteeg ñoom ci yoon wa gën a rafet, ndax mooy tax nga mën a convaincre nit ki. Waxuñ la ngay wax wax ju ñaaw wala ngay wax baat yu tegginiwul, waaye waxal ak ñoom ci wax ju nooy. Ba Moussa ak Harouna bañ leen yónnee, dañu bu ngeen demee da ngeen wax ak moom ci wax ju nooy, ndax mën naa am bu ngeen waxee ci wax ju nooy xelam gindi mu dellu si. Kon wax sa xalaat dafa am yoon wi lañ lay waxal. Dañ naan la kon booy wax na fexe ba wax ji nekk wax ju rafet. Wa quulu linnaasi husnan, nit ñi bu ngeen wax ak ñoom wax leen ak ñoom ci waxin wu rafet. Kon sañ-sañ wax sa xalaat ci lislaam dañ koo garanté nit ki, waaye nag mu des noo koy waxe. Waxin wi lañ wax ne la na nga fexe ba sàmmonteeg wax ju teggiini, wax ju jaar ci yoon. Bu ko defee da nga àgg fa nga bëgg àgg, te doo jam kenn, doo teg kenn loo ko war a teg. Beneen sañ-sañ ngi nii boo xam ne nii ba tey lislaam saxal na ko, muy am sañ-sañu tuxu ci kaw suuf.
Jóge fii dem fële wala dëkk fu la neex ci kaw suuf. Foofu dañuy gis ne lislaam da cee raw sax moom yeneen système yi ci lu baree bari, ndax lislaam li mu jàngal mooy ne Yàlla moo moom suuf seeg asamaan si ak li ci kaw lépp. Kon nit moomul dara, Yàlla daf ñëw wutal ci kaw suuf si ngir ñu dundal ko ci kaw, dundalal ko suuf si. Kon suuf si Yàlla moo ko moom, nit moomu ko ba ciy wax diw fii ngay dëkk ak doo dëkk fii. Kon ku nekk yaay xool moomeel suñu borom la, yaa cay xool la nga ci bëgg nga dëkke ko. L'islam reconnaître frontière yi nga xam ne bu yàgg doo njaay lañu fendi naan Sénégal fii la yem, Mauritanie fii la yem, ku nekk ñu naan la fii nga yem, ba tax ñu naan la amoo sañ-sañu di Sénégal dem dëkk dëkk fële, bala wala boog bala nga faa dëkk il faut nangam nangam nga jaar fii. Déet, l'islam xamul loolu. Dangaa am sañ-sañu wëndeelu ci kaw suuf si, foo jàpp ne fa la sa teraanga nekk, fa nga mën a dëkk nga dëkk fa, am nga sañ-sañu dëkk fa, bu dee ci lislaam kese kese la ñuy waxtaan. Moo tax Yàlla ne suuf si maa leen ko defaral muy suuf, ngeen mën koo war di dox. Mu ne nag kon dox leen fu ngeen mën na dem, dem leen fa ngir wuti fa seeni wërsëg, mën koo jariñoo. Kon déplacé, sañ-sañu déplacé ci kaw suuf, lislaam ba mu ko saxalee yàgg na lool. Te ba léegi ñun dañoo tënk nit. Léegi système yu bees yi dañuy tënk nit. Am na réew yoo xam bala nga faa dugg li ngay daj ci wut visa, boo demoon ba dugg fa la ngay daj pour am carte séjour mën faa dëkk, mën nga faa dëkk nangami at yoo xam sax doo fa am nationalité, doo bokk ci waa réew ma, ab doxandéem nga fay doon. Kon ñooñu ñoo amul li ñuy wax lislaam, ñooñu kay ñoom ñoo war a xoolaat seen bopp, waaye ñoo amuñu li ñuy wax ci lislaam. Lislaam amul nangu jox, laaju la visa, laaju la séjour, laaju la dara dara. Suuf si daal Yàlla moo ko moom, fu la ci neex xoolal. Kon lislaam moo ci raw ñu baree bari. Waaye nag lislaam tam ni ñu koy waxee waat rek lañ koy waxaat fii, dafa ñëw ngir organiser dund. Moo tax noonu ñuy déplacé woo ci kaw suuf di dëkk fi ñu neex tam nag, bàyyuñ la nga defee ko rek di fa yóbbu la neex, déedéet. Dañ ne la ñi am seenu dëkk defar ko ba mu baax, ba mu mel na war a mel, ba mu mel nañ bëgg, amoo sañ-sañ ñëw fa di ko yàq. Ndax ñun ñoom ci misaal dëkk bi ñu ne dëkk bi defar nañ ko, Touba ñoo ko sëñ bi defar na ko ba mu mel ni mu war a mel, lu baax li fi nekk lépp def na ko fi, li fi war nekk lépp, li fi bon li fi war nekk lépp dàq na ko ba mu jógee fi. Duñ la may nag ci kaw sañ-sañ fu ma neex dëkk nga ñëw dëkk Touba di fi dëkkee nu la neex, loolu tam duñ ko may kenn, ndax boobaa da ngay yàq système bi ñu fi tëraloon. Loolu kon dëkkul foofu. Moo tax ñu ne la suuf si gannaaw bu ñu ko yéwénee la defar ko ba noppi nag, bu leen fa ñëw di ko yàq. Ñu sax ñu ne la ñi nga xam ne dañuy dox ci kaw suuf dem fu ñu defar ba mu baax, ñu ñëw taxaw ci parce que yéene yàq, ñu ne ñooy seen pay lay mooy lan? Mooy bu ñu leen jàppee sax dañuy wax léeg-léeg nañ leen rey wala nañ leen teg mbugal mu méttee métti. Kon am nga sañ-sañu tuxu dem fu la neex, am nga sañ-sañu dëkk fu la neex, waaye nag fexeel ba lañ defar ko yàq. Boo ñëwee ngir bëgg a yàq nag, am na lu lay dal teg sa kaw. Loolu ci wàllu organisation ci la jëm. Beneen sañ-sañ ñu ngi nii boo xam ne nii sañ-sañu moom tam alal, nga am alal joo xam ne dañ naan yaa ko moom. Foofu dañuy gis ne système yi baree bari dañ ciy wax, idéologie yu baree bari dañuy wax ci sañ-sañu moom. Am na ñoo xam dañoo ëppal ci saxal ko ba mu ëpp, am ñoo xam dañoo ëppal ci xañ ko nit ki. Boo demee ci li ñuy tuddee libéralisme, mooy capitalisme, ñoom moomeelu nit dañ caa dem ba mu ëpp, daa dem ba far mujj nekk sax li ñuy tuddee égoïsme, nga xam ne nii bopp sa bopp dong ci la ñuy dund. Ku nekk daal loo mën a moom rek moom ko, donte soxlaatoo ko sax da nga koy jël yaa ko moom di ko dajal. Boo demee ci communiste yi, donte communisme amatul léegi wala boog bareetul léegi, ñoom dañoo ëppal ci xañ nit ki ak moomeelam. Dañu dem ba ne nit ki amatul dara lu muy moom, état moom moom lépp. Boobaa tam loolu day wuuteeg ni Yàlla moo ñu doomu aadama. L'islam kon moo ñëw nag xool nu muy organiser moomeel googu, mu saxal ne nit ki am na loo xam yaa ko moom, sa alal la, kenn amul sañ-sañ soppandiku ci te amul sa ndigal. Moo tax ñu wutal loo xam ne nii dañ naan yaa ko moom alal, képp ku ko jalgati tooñ na la te yoon dana dal ci kawam. Moo tax ñu ne alal ji ku nekk am nga loo xam ne yaa ko moom, waaye nag bu kenn jël moomeelu jàmbur teg ko ci caaxaan. Ñu am la sañ-sañu nga moom sa kër, am sañ-sañu moom alal ji nga xam yaa ko liggéey, mën caa soppandiku. La muy tegtale mooy ko am nga sañ-sañu jariñoo ko ca wet ga la neex ak nam la neex, ndax loolu suñu borom daf ñu ko mooñaale. Ku nekk suñu borom daf laa mooñaale nga am bëgg loo xam ne nii da nga koy moom, ñu ne lii diw moo ko moom. Te it loolu day tax nit ñi gën a sawar ci yokk ngirte li, maanaam li ñuy produire, dañuy tax ñu gën koo liggéey bi gën a rafet. Ndax su fekkee dañ ne da ngay liggéey waaye li ngay liggéey moomoo ci dara, doo am lenn lu lay motivation, doo am lenn lu lay pousse ngir nga liggéey. Waaye nag su fekkee loolu liggéey dañ naan la ko liggéey yaa ko moom, kon dana tax nga gën a sawar ci liggéey bi. Lislaam xam na ni Yàlla bindee noonu doomu aadama, moo tax mu ne ko li ngay liggéey yaa ko moom, waaye nag loolu tam daf koy nos. Moo tax économie islamique yépp mi ngi sukkandiku ci saxal milkiya googu, moomeel googu. Moo tax dañ koy sàmmal boroomam, di ko ñoŋal, kenn sañu ko sàcc. Ku ko sàcc am na mbugal mu ñu lay teg, ku ko siif wala nga foqar ci ko am na mbugal mu ñu lay teg.
Ngir mën a garantir nit ki moomeelam googu. Lépp loo xam ne daal day menacer moomeel googu, lislaam dana ko aaral. Waaye itam dana ko tegal aw yoon woo xam ne nii itam dana mën a soppax. Bu ko neexee mu jaay ko, bu ko neexee mu luye ko, bu ko neexee mu tayle ko, bu ko neexee mu maye ko, bu ko neexee mu dénkaane ko, lu ma fi jógee nañ ma ko defal nangam nangam. Kon loolu lépp dafay teg lislaam saxal na moomeelu nit ki. Xeeti jëflante yi ñu daganal yépp, lislaam may na nga jëflante ci sa alal, yaa ko moom ci sa coobare bopp, kenn du am sañ-sañu dugal ci kàddu. Waaye nag ni ñu ko waxee woon rek, moomeel googu tam nag lislaam bàyyiwu ko noonu rek ñu joyal boyal ko noonu, waaye daf ko jéem a daf ko tegal organisé, dañ ko wutal ay barrières yoo xam ne nii ba tax doo ci sukkandiku bay jalgati àq ñi ci des. Ci misaal tey ñu ne la alal ji kat yaa ko moom, waaye nag amoo sañ-sañu nër ko, rënk ko, déedéet. Kanzul amwaal, kenn amul sañ-sañu rënk alal, doo ko jariñoo, nit ñi duñ ko jariñoo, doo ko investir.
يا مكرم ضيفي جارا كان وزارا يا معين أخادم من قبل أوزارا.